Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi fii tey ci Nibo ji, mu yemook samedi 4 fan ci weeru juillet ci atum 2020. Serigne Moustapha Mbacké Mohamed, ñu ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, mu woo nag mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo jiite bépp regroupement boo xam ne mi nga aju ci daayira Ahibaahil Khadim, ñu teew fii ci Nibo ji. Mu fas yéene am kaddu yoo xam ne da leen koy jottali. Dañuy bàyyee kaddu gi Serigne Moustapha Gadiaga mu présenté délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Bu noppee, Serigne Moustapha Bassirou Lo jottali kaddu Serigne bi. Bu noppee, ñu jox kaddu gi Serigne Bara Mbacké Mohamed.
Moussa Mouhamad, noo ngi lay nuyu ci turu Serigne Bara ak délégation bi yëpp, di la ziar bu baax, di la ndokkeel te di la ñaanal nga yàgg fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp li nga bëgg a yéene liggéey Serigne Touba, liggéey ko sa waajur ya, nga am ci lu kawe sa njort te nu ànd koog yow ci barke Xaadimu Rasuul. Délégation yi fi ñëw tey, délégation Cheikh si teew nañ ci njiital Baye Serigne Gueye Ngàcc, ñi ko fi teewal di Serigne Ndiaye Gueye ak Serigne Mabé Gueye ak Serigne Ibra Jëmm Ndiaye ak Serigne Sam Seck Ridial ak Serigne Moustapha Gueye. Ñooñu ñoo fi teewal Baye Serigne Gueye Ngàcc ci délégation Cheikh si. Beneen délégation bi mooy dongay laxasaay yi. Serigne Baaraloo ci boppam teew na fi, mi nga ànd ak Serigne Mbaye Seck ak Serigne Modou Gueye Ahlan ak Serigne Modou Fall. Ñooñu ñoo fi teew ànd ak Serigne Baaraloo ci donga laxasaay yi. Délégation Ansaaru Diin ci njiital Serigne Modou Mbaw, ñi ko fi teewal Serigne Mbaye Gaye, Serigne Mamor Seck Italie, Serigne Makhtar Niang Allemagne, Serigne Aliou Gaye Angleterre, Serigne Mouride Wade Portugal, Serigne Maguette Diakhoumpa Espagne ak Serigne Modou Ba France. Ñooñu ñoo fi teewal Serigne Modou Mbaw di Ansaaru Diin. Délégation diaspora bi ci njiital Serigne Bara Sall, ñi ko fi teewal Serigne Sidi Lo ak Serigne Mama Sila Amérique, Serigne Balla Ba Afrique du Sud, Serigne Omar Xuma Côte d'Ivoire. Ñooñu ñoo fi teew, teewal fi Serigne Bara Sall ci waa diaspora bi. Serigne Mbacke Maraay teew na fi di conseiller ci Serigne bi ak Serigne Moustapha Gueye inspecteur. Li ma waroon a jiital nag mu ko mujjee, waaye section yi teew nañ fi ci njiital Serigne Bara sa moom ak Moustapha Gadiaga. Kon ñooñu ñoo fi teewal section yi. Waaw, kon dañ ne woon bu ñu ñëwee ñu limal la ñi nga xam ne teew nañ fi wuy si la. Te ni ma ko waxee woon rek sànq, di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool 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 lool, ba daayira bi nga xam ne taxawal nga ko, li nga ci yéene lépp Serigne Touba defal la ci lu kawe son jot te ñu ànd koog yow. Fay mel ni nuyoo bi rek dañ dama doon ubbi nuyoo bi ci ndigalal Serigne Bara, dafee nag joxewaat kaddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñun ñëpp nu maase ñaan sunu borom mu yàggal ko ci sunu kanam te defal ko ak wér te taw féexal ko ci li mu bëgg liggéey ci lislaam ba ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ànd ko ak moom. Di leen nuyu itam turu jëwriñ yi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi toog ak Cheikh Mouhamadul Fadel, nga xam ne ñoo di jëwriñam ci liggéey bépp. Di ci sant Yàlla bu baax a baax ca tawféex jooju. Sëriñ bi nag nee na moo leen woo tey jii fii ci Darul Minan ngir rek waxtaan wu mu bëgg a waxtaane ak nun. Gannaaw bu mu sante Yàlla bu baax it, nee na liñ bëgg a waxtaane ay tomb la yoo xam ne nan ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax liggéey bii nga xam ne daf ko digle de Ahibahil Xadim li nusrati diinil xawim, keroog ba mu ko santaane dafa waxoon ne liggéey bii ñu teg ci loxoom nun ñëpp dafa fas yéene def nu ni def kurus nosan nos nu Nga xam ne boo tëyaa ci benn per rek kurus gi yëpp jógandoo. Kon noonu, kon nag tey ji kurus gi la woo fii, ndax ñenn ñi ci nekk rek ña nga jiite, sëñ Moussa Gadiaga tudd na ko léegi, teewal nga leen foofee. Nee na moo tax mu woonu tey jii ngir lu mu war a waxtaane ak noonu. Li mu war a waxtaane nag ci 10 tomb lañ ko tënk. 10 tomb yooyu nag ba ci jiitu nee na ay cant la ak i ñaan yu bàyyi ko ci moom jëm ci mbooloo mépp Ahibahil Khadim, yoo xam ne na ngeen xam ne la jot a weesu ba ci jataay bii nii ci garab gi fii nu toog, xolam seet na guy ci la weesu. Nee na cant yooyu moom na ngeen ko yóbbaalewaat bu baax te jotal ko mbooloo mi bu wér, xam ne liggéey bi day yitteel na leen, ñor na leen te taxaw ngeen ci itam na mu ko bëggee. Amul lenn loo xam ne danaan buñ defoon lii wala buñ waxoon lii wala buñ meloon nii ni mu ko bëggee rek ba jotaayam bii rek na ngeen xam ne la jàll moom alhamdulilah lépp sant na. Kon loolu mooy tomb cant, na ngeen ko yóbbaale loolu bu ngeen demee cant ku wér ba mooy bi ci jiitu. Ak i ñaan itam nag sun borom yàlla bi nga xam ne moom man lépp loo xam ne mi ngi koy faggul ab jaamam ci war ko dimbali mu defal lu ndimbal loolee te moom lépp moom mu jiitu ca. Kon loolu nee na mooy bi ci jiitu. Tomb ñaareel bi nee na mi ngi jëm nag ci li gën a sabab ndaje mi, mooy nee na xam ngeen ne bi mu santaane liggéey bi tournée bu yaatu boobu ñu defoon, leeral na ci ba tey ak junj ci lenn ci li tax mu sos liggéey bi ginnaaw bi mu nosee ci noonu war a liggéeyee. Ndax bu ngeen ko fàttalikoo waxoon na ne ku sun borom yónni di la liggéeyloo ku ne dana la wutal ab ànd mu la ci jàppale, waaye wutal ay jumtukaay yooyu liggéeyee. Ànd bi nag mooy nun ñi, jumtukaay bi mooy liggéey bi di Ahibahil Khadim. Lan war a liggéey it am na ci yoo xam ne daana ko junj ba tey, mooy lu demee ne bérébu fajukaay, lu demee ne ay jàkka, bérébu jaamukaay yàlla, lu demee ne bérébu jàngukaay xam-xam. Yooyu ñu bari ci noonu dégg nañ ko ba tey mu junj ko, ak màggal geeg gàmmoog yu demee noonu yi. Am na yoo xam ne da ko doon jukki di ko junj, waaye li mu war a liggéey bari na. Daana wax it ne noonu la ko fas yéene àndal. Kon ñaareelu tomb bi nee na mooy tomb jublu nag ci wàllu jàng ak jàngale, muy xam-xam boobu mu waxoon. Ndax bu ngeen xoolee statut bi règlement intérieur bi am na fa foo xam ne da ngeen gis mu daara jum naal daara xam-xam joo xam ne mi ngi ko tuddee woon al mahadul islami li taalimi wa tarbiya. Ba joxoon ko sëñ Fallu mi bañ dugaloon ko ci kii bi, xam ngeen loolu bokk na ci ay kii, mooy benn institut islamique boo xam ne dañ ci jàngal ndaw ñi, yar leen ci yarub l'islam bu tëppoog ni sëñ Tuubaa daa doxe. Gannaaw boo xam ne samp na daara alxuraan joo xam ne dafa fas yéene daara jooji yi ñañ fay formé ak ña nekkul ci daara ja sax tey rek ay jullit ñu mën ñi ñëw ci institut bii ci jàngukaay bi di fa jàng seen xam-xam. Loolu nag nee na mi ngi koy def ngir li ko lislaam digle, waaye nag mi ngi koy def itam ngir lam daan wax rek alal xalafi an yasuna asara salaf. Gis na ne Serigne Cheikh ku bëggoon am njàng la te sonnoon ci te day dab mbégteem mu bëgg nag taxawu waat loolu yi ba école taxaw bu wër wër. Kon nee na tomb bu ñaareel boobu mooy dafa bëgg école bi ñu tàmbali nag liggéeyub école yooyu. Mu wax nag ne am na la mu bëgg nag mooy école bi nga xam nag moom lañ ci bëgg a jëkk a tabax, moom muy école mère nga xam ne moom mooy ndeyu école yi, Touba la koy def. Foofii ci wetu héliport bi, muy béréb boobu nga xam ne joxoon nañ ko def ko ab sées, ak beneen béréb boo xam ne soriwu fa nga xam ne bala nga caa agsi la, waaye ñoo bokk benn gox bi. Foofu la bëgg ñu def école yooyu tàmbalee ko, muy ab primaire dem ba am lycée, nga xam ne gone yi buñ tàmbalee di jàng fi mën nañu dem ba am bac. Kon léegi neen liggéey boobu moom la bëgg ñu daal di tàmbali nun sóoboo ba loolu yi mën a daal di am. Loolu mooy tomb bi nga xam ne mooy tomb ñaareel boobu yi. Ci biir tomb ñaareel boobu itam mu wax ne ñetteelu tomb bi mooy école bi primaire la, wax na primaire lay doon ak ba muy dem ba muy am lycée. Waaye nag mi ngi wax ne mi ngi ci ku ci jiital Cheikh Mouhamadou Lamine mi sëñ Baara moo jiite lépp ci lu jëm ci liggéey boobu, ñu teel ko xam. Waaye nag mu wax na ci ñetteel tomb bi nag, kon nee na mi ngi leen di jox ndigal it nag bu ngeen fi jógee ngeen dal di wut ab comité de pilotage, maanaam wala ab comité directeur na ngeen ko tuddee ci ak na ngeen koy waxtaane, boo xam ne ci biir Ahibahil Khadim gi juróomi bànqaas yi ngeen koy tànn ak na ngeen koy tànnee nag yéen a xam loolu. Waaye daal na ngeen daal di tànn ab comité de pilotage boo xam ne wala comité directeur boo xam ne école lii mu bëgg nii ci mbooloo ngeen koy tànn, ñu daal di tàmbali xalaat ca loola te daal koy saytu, jiital ci sëñ Mouhamadou Lamine ngeen daal ci tàmbalee dox. Bu loolu nag bu ngeen fi jógee lay doon ngeen seet wala nu mu leen soobee rek ngeen daal di tàmbali loolu yi. Mu te it nag nee na nag mu daal ci taxaw temm nag Def yitte nag ci loolu daal di am. Waaw, bu ngeen ko waxtaanee nañ daal taxaw ak pexe ak yitte ju ngeen mën a def rek pour loolu daal di mën a am. Nee na tam loolu nañ ko tànn ci ni ma ko waxee rek, ci mboolem bànqaas yi rek. Loolu mooy ñetteelu tomb bi, muy commission comité boobu mu wax.